Sañse bu bëgg dee, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, noonu la.
Tey nag damaa gis ni que wane na nga beneen facette comme ni ma la ko waxee woon. Tey foog naa foofu nga génn.
Dëgg la.
Waaw, tey moom vurujul varajul.
Non.
Rang muy sañse tey.
Nox.
Et puis bu fi naaw, bu fi naaw, bul jàpp ci leen di fi
doomu aadama tey naaw ma, përéewu ma, bërëngu ma, ndax doomu aadama ni da ngay màgg, da ngay nekk mature. Man Ouzin Keita damaa ngéntuwaat sama bopp, xam maay kan, xam li ma bëgg. Damaa war am cité yu baax yi. Wax ma kër de, damaa war am cité ñu ma xam ne cité bii cité bërëng bërigo la. Damaa war a am comme El Hadj Ndiaye ni mu amee 2STV, dama kaa war a amee télé. Pour que man Ouzin Keita chaque jour benn Ouzin Keita, Ouzin Keita ñu koy xaar si ay bërëngu, si ay përee, si ay cëppeelu, maa ko dépassé, damaa nekk si leneen. Di wax guddan tànka, di almaa naan guddan tànka, kon guddan tànka.
Guten Tag.
Waaw.
Guten Tag.
D'accord.
Kontaan nañ ci message bi parce que tey bu ma leen dajalee tey ci plateau bi, dama bëgg ñu gis ci ñoom Big Taf Beneen image.
Beneen image. Absolument.
Gis ci ñoom beneen facette parce que ñoom ñii, nit bu liggéeyee lundi ba vendredi, defe naa YouTube bi fi mu egsi ñi ngi ci xaw ma ñaata mille de musuma lii su ma juumulee ñoom Daba Boy, ku ñu fi mës a invité, yéen a leen raw ci vues yu ñuy seetaan tey. Waaw, donc tey sénégalais yi, ça veut dire que ni bëgg nañ leen.
Noonu xew nag.
Bëgg nañ leen te respecté nañ leen ndax seen ay jot la ñu bàyyi ñoom ñëpp di leen seetaan ba heure bii. Tey bëgg nañ gis beneen image Ouzin Keita, beneen image 10 000 problèmes ak beneen image suñu gan beneen bii ñëw. Du dëgg? Ouzin, maa ngi lay dalal encore ci plateau bi.
Bisu, maa ngi lay fay, di kontaan si yow, di la jox sa wàccuwaay.
Tey nag gis nga plateau bi ni mu yànjee, 10 000 problèmes moom suñu invité d'honneur la.
Dëgg la, 10 000 problème, ndeysaan.
10 000 moom xamantewu leen.
Xamet nan.
Xamante ngeen.
Màggal Tuuba bi paas ñoo bokk fu ñu daal.
Ah, yéen ñaar yéen a bokk fa leen dal.
Biñ koy arrêté fa lañ leen jëlee. Foog na mu
Man nag déggoon naa ko, waa gëmuma ko woon. Xam nga Sénégal nañ bëri ay rumeur.
Waaw.
Dama yaakaar rumeur la, gëmuma ko woon. Te wax dëgg Yàlla, man damaa gëmuma ko woon, damaa yaakaaroon benn bés bi jàll wala ñi ñoo keree si ay sos, moo tax wax dëgg Yàlla gëmuma ko woon.
Mais yéen ñaar mosoo leen am benn problème comme yeneen yi, yéen ñaar mosoo leen jàppante?
Comme ni ko nit ñi jàppee.
Waaw, benn yoon.
Benn yoon.
Benn yoon ngeen amoon problème.
Mais nit la, nit la comme nit ñi. Dama koy waxaat parce que dañ toog Touba ni mu ñëw, ma ne ko man de bëgg naa ndax ni nga ñëw Touba nii, parce que ndax ji Serigne Touba moo la fi indi, man tamit moo fi indi, kon mooy loolu quoi. Waxtaan nañu fa sax ba def ay photo, n'est-ce pas?
Waaw, waxtaan.
Ah, yow lii nice na, waaye damaa bëgg bonne volonté yi. Numéro bi nañ ma ko affiché, gars yi nañu woote defalal ma ñii teranga parce que loolu laa bëgg tey ci émission confrontation. Ñu am teranga, yaa ngi dégg, ba voix bu bees bi nga xamante ne ñoom moom la ñu jël rang muy doon ay teranga tey confrontation. Lii laa bëgg de, loolu laa woote de.
Tey du mës a yomb, bu doyul Bu doyul dool fan sa Ouzin Keita tey.
Sama gars yu baax yi, gars yi dama bëgg ñu dugg de. Waaw.
Soppi 10 000 problème bi, dama bëgg waa Sénégal, waa àdduna bi ngeen dugg, ndax nit amul lu dul ku ko bëgg, ay mbokkam, ay xaytam, di wax tam woote leen tey, bu waay wootee dinaa la wéyal, dinaa waxtaan ak yow. Tey loolu yomb.
Waaw, en parlant de woy boobu noonu, Ouzin Keita, yaa ngi woy ba léegi wala da ngaa baax?
Musuma bàyyi woy. Ma bàyyi woy mooy nan maa suur.
Parce que dama dégg nga ne mën nga bëgg a tabax cité Ouzin Bëri, mais yaakaar nga ko ci woy bi di nga tabax cité?
Man yaakaar naa ko si woy, xam nga loolu. Ndax tey ji ba ma ba dawlu dara, Ouzin Keita ñëpp benn mankaan nga ko jàppe woon. Ouzin Keita ñaata Ouzin Keita dem studio ñu dàq ko. Yaa dem naa studio, man bëgg génne son, studio bi dàq ma.
Ndax lan?
Imré ma. Benn animateur bu siiw moom la ko yóbbu sama CD. Mu sànni ko, immiré ma. Ma mer, maa ngi àndal.
Koo kan la, kan la?
Non, du ma wax turam ndax du ma accusé doomu aadama.
Ah, accusation. Yow yaa ne bu siiw.
Accusé woo ko, da nga kay Du ko siiw
Loolu koy accusé nga ko pare rang muy leer.
Wala oui, ma bay fa artiste nga ba keroog ba nga nekkee di galère, ñoom ñoo doon ngand ngandu na ko dal amul lii de wax cëppee la.
Loolu Pape Cheikh Diallo ma ko mos a def.
Kon jeex na, Pape Cheikh Diallo.
Waaw, boobu mu ngi liggéey.
Alaaj Baay.
Mu def na lu ñaaw de foofu.
Boobu temps Pape Cheikh Wuy ma, temps yii boobu mu ngi liggéey seen TV.
Alaaj Baay dafa juum foofu. Waaye sama xarit bi ak a mën lu baax. Zik FM.
Waaw, moom lañ liggéeyee. Si Bougane.
Boobu dafa sonnoon, nit ñee ko waroon.
Waaw, ma ñëw jox ko seede bi, mu teg ko, dégg ma naan.
Mu teg ko ne dafa tiit.
Mu sànni ko. Gëm ko woon.
Non, est-ce que nekk da doon foo ak yow comme
Mu xaar ba ma xew. Mu bëgg ñëw. Dafa jaare si ku baax muy buubaa bu di jëb buubaa di jëb buubaa. Si daje ne ko Ouzin Keita dama ko bëgg a invité, wante Ouzin Keita de dëgg Yàlla bu ma ko invité ba du ma indi problème. Buubaa ne ko du garaa, naa waxtaan ak buubaa, waxtaan ak moom, waxtaan ak man, baab ma baab ma baab ma. Après si ma njëgandul woo pour ma jéem a ñëw émission bi. Émission boobu sax nan maa fay pour ma ñëw.
Ah bon?
Waaw, dama mujjee fay pour ma ñëw def yeewu leen. Man nar kaa wax, man damaa sañ wax. Man nar kaa wax bilaa ma kaa wax, moom wax na ko. Moom nee na Ouzin Keita mii kat, man dëgg Yàlla wuy bi yaakaar ma woon noonu.
Loolu nag Ouzin day am parfois.
Parce que xam nga à chaque fois du ñëpp, mais Pape moom ku ko xam xam ko xol bu rafet. Te nit ku baax la ak ku participer ci carrière jàmbur yi. Man loolu man mii sax mës na maa dal. Te tey bu ma la waxee ci ki ma dal, waxuma man la raw de, waaye raw na ma ba rawaale sama artiste ak keneen ku mu doon. Su ma ne la MHD la woon, doo ko sax gëm. Te MHD ku ne xam na ne artiste planétaire la. Du dëgg loolu biir semba ba muy yéeg te dama ko wàcce. Du dëgg, mais day am. Dalay dal parfois. Nga tirer ci leçon, xam ne que wax dëgg Yàlla loolu ay erreur la rek.
Waaw, bis nga dëgg la bis doomu aadama. Kenn du xeeb doomu aadama. Bisu Yàlla suñu borom dafa wute.
Du xeebeel, peut-être fi mu tolloon la.
Peut-être ci moment wala mu doon foo.
On passe à autre chose. Xam nga nag Alaaji Baye ci partie ci émission bi la bokk, sama xarit la.
Dëgg la, bisu nit bu ko xool si nu mel. Bisu xool ko si yërmaane, xool ko si xol bu rafet bisu. Bisu mu duma xeeb doomu aadama. Bisu man damay fekk nit ñoo xam ne neen xaw a wéradi bi, dama ñëw kafa moom, reetaan na moom.
Xam nga dëgg.
Ndax nit ñi ñu wéradi noonu bisu, Yàlla suñu borom mun na dogal ñi ñu wéradi noonu, Yàlla mun na dogal ñu nekk ay wàlliwu.
Dëgg la.
Moo tax koo gis bu xeeb bisu, kenn du xeeb doomu aadama. Bisu Yàlla suñu borom mayu dafa aale. Nit ki xamul foo mujjee. Doomu aadama bisu du xeeb doomu aadama. Loolu lépp li passé la passé, man baal naa ko, man jàpp ma ko dara, ndax man yor ma xol ma jàpp rek kenn xolu ki ñaan na àdduna benn solo, àdduna yëpp teraanga la bisu.
Ay ca àdduna yëpp teraanga la, ba tax na am na beneen gan buy dugg si. Na dugg si, ñu may ñu benn élément, ñu dugal daal di dugal reer yi tapis.